Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax, am mbégte teewaat ci seen chaîne Def Gis TV, di leen ziar bu baax nag. Tey, comme nun tàmm di ko defee, ñu dellusiwaat rek daje ak Cheikh Bara Ndiaye, borom Def Gis, di ko ñaanal mu yàgg fii gën a wér, moom ak njabootam ak ay taalibeem ñëpp. Ñu ngi leen di ziar bu baax, Cheikh bi. Tey jii ñu dellusiwaat rek ci àjjuma ji, fas yéene waxtaan, waaye balaa waxtaan bi rek ñu njëkkee nuyoo. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi lay nuyu, El Hadj Omar Gueye, di nuyu ñu ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di nuyu suñu abonné yëpp yi nekk ci Def Gis TV yëpp, ñoo ngi leen di nuyu.
Wax leen fi ñuy bës.
Waaw, di leen wax ñu gën a abonné.
Ni Cheikh Talif.
Ndax gis naa abonné yi di def ni Cheikh Talif di wax, mooy bës abonné bi. Boo noppee nga bës cloche bi féete kaw. Bu ko defee luñ dugal rek nga gis ko, waaw.
Waaw, Cheikh Bara Ndiaye, ñu lay ziar. Cheikh bi nag, ni may tàmm di la ko defee, yenn saa yi ma siif la loo xam ne waajuñu ko woon, waaye man comme dama lay topp, wax joo wax rek mun na am sax di nga ko fàtte, waaye wax ji man day dellu soit sama xel, ndaxte jamono da koy indiwaat. Yàlla dafa dogal ñu àndoon ca 2STV, ngay làmb, ñu bari naan waa ji li muy def ci làmb ji ak lan la xam ci làmb. Nga waxoon ci loo xam ne tey jii jamono dëggal na ko. Wax ji nag xam naa ni rëcc ñu bari, waaye man mi ngi des samay nopp. Nga ni woon combat Modou Lo ak Ama Baldé bu ñu deful nànk du am. Dem sax ba nga ni promoteur bi sax mun na ko bañ a tal, te combat bi du am ci waxtu woon ko jàpp, nee na reporté nañ ko. Beneen bi mooy Luc Nicolaï, am na ñu ne kat de dafa nekk xat-xat ci wàllu yoon, waaye nag loolu amagun ci firnde. Cheikh Bara, bi nga naan combat bi mun na ñàkk bañ a am, Cheikh Bara, plateau ba nga toogoon ñu bari gëmuñu ko woon, ba Luc sax génnam bu mujj mel na ni ku lay tontu, ndax nee na am na ñu doon wax naan du am du am, waaye combat bi dina am. Tey jii nag daf mel ne jamono jox na la dëgg. Cheikh Bara, fan nga tegoon kàddu yooyu?
Waaw, tey lu tax ñi daje fi, bi may ñëw, loo ma wax moom la ñuy waxtaane.
Waaye bii ne bii kay.
Ñuy waxtaane ba pare.
Bii mooy galgal bi ma dencoon rek.
Waa léegi lan lay lan?
Moo tax ma rof ko ci làmb ji.
Lan nga ma waxoon?
Galgal bii daal mooy galgal, xam ne des fois am na galgal boo xam dama koy denc.
Xam nga yow
Waaye bii ci làmb ji laa ko dugal.
Yow ñëw da nga may tooñ ñaari yoon. Tey jii daanaka fi mu ne 23 heures jot na. Jàppal ne depuis midi ba 23 heures maa ngi recevoir ay gan yuy faju. Daanaka añ laa fi def ak jóg julli toogaat depuis suba ba léegi nii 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 fii ma toog, daanaka jóguma fi. Bi nga ma waxee yaa ngi ñëw, dama ne la sonn na coono boo xam ne yaakaar moom mën a def tey émission wala ma def ko boo yeexee wax boo moytul mën naa nelaw, ndax man damaa tàmm nelawu timis te tey defuma ko. Dèjà yaa ngi nii gis soxna yaa ngi nii toog sax di xaar ma àggale ñu continuer kii bi. Gis nga sëñ Modou Fall a ngi nii, moom tamit yaram moom dafa sotante, léegi la ñëw wax ma ko te ñu war a continuer waat liggéey. Xam nga faj daa metti. Nga ñëwaat aussi ne ma woon dañuy waxtaan ci affaire
Russie.
Russie ak Ukraine. Ma ne la woon teewlu ma lool lool te ñoo bàyyi ba suba, nga ne noonu samedi dimanche bi day xaat, doo mën a toog def nii. Nga ñëw léegi yaa ngi nar a guddal waxtaan parce que yaa ngi tàmbali ca làmb ci. Amul problème nag, ndax li gars yi ne yaa ñu ko tàmmal, xaw ma bi passé def nga ko mu jàll. Léegi nag làmb ji.
Waaw, yaa ko jàpp daan ñibbi.
Xam nga ñu bëri ñu ngi naan Looy wut ci làmb ji? Affaire yooyu, waaye làmb man jàpp naa ne ak football ak politique, boo xamee benn bi rek mën ngaa xam yëpp, ndax yëpp rek ci réew mi lay xewe, ay nit a koy def, ay wolof la ñuy wax, ñi koy def ñëpp benn lañ daal. Te làmb dafa nekk loo xam ne mu bañ a gudd, baal ma tontu la ci lu mu bañ a gudd.
fan nga ko tegoon, ci baatin wala
Léegi Teguma ko woon, teg naa ko ci expérience bu ma am ci làmb.
dama bëgg.
Waaw, bi ma ko waxee sax Mbay Fall mi ngi may tooñ ne Moustapha Gueye dafa xulli bët yi ne la lu defe ne man affaire waxuma woon affaire baatin, dama xamoon rek ne xam naa ne daal làmb jooju yaakaaruma woon ne dina am. Man moom mos man gëwuma ko woon ba pourtant barki dem rek maa ngi laaj ñu ne ma la 13 la. Ma ne kon de yàlla na ko yàlla na waaye yàlla na egg ak jàmm waaye. Mais man
nga naan du ñàkk fii la làmb sax di jóge di soxali ko waay.
Waaw, ma ne xëy na sax làmb ji dama ko yéene làmb man. Parce que su amee ci jàmm ba jeex, man dafay yëngalaat làmb ji, làmb mën na cee jóge soxali ko. Foog naa yow laa ko doon laaj.
Waaw.
Voilà, mi ngi wax sax kon gis nga far gis nga li ci yàlla def. Mais nag man Foogoon naa ne rek daal du am, foogoon naa ko daal, wax naa ko.
Waa léegi foo ko tegoon?
Fu ma ko tegoon mooy ci expérience bu mu am ci làmb rek. Voilà.
Mooy ci ni Modou Lo bëggul bëre wala?
Non, du question Modou Lo bëggul bëre. Modou Lo mënul ñàkk bëre parce que jël na xaalisu jàmbur. Ama mënul ñàkk bëre ndax jël na xaalisu jàmbur.
Modou Lo dafa mel ne sawaru ci combat bi de, signature yi moom du ñëw.
Ama Balde mënu ko ñàkk. Luc Nicolaï xam naa ne demee na yéene bu baax a baax. Mais daal làmb ji Yàlla na ko Yàlla def nag ba mu am ci jàmm, ba jàll ci jàmm, tam bañ a nekk combat bu ànd ak benn violence, tam am jël bu rafet, kenn daan morom ji. Su ko defee buñ ci jógee dafay indilaatal làmb lu bëree bëree bëri, parce que làmb ji nag ku wax dëgg xam ne jamono jii ñu toll par rapport ak na mu meloon jamono yi 2011 jëm 2016, waaw.
Mais daa am yoo ci junjoon, nga ni woon Modou Lo maanaam képp ku mu mës a di dajal rek ah da lay ñeme, waaye combat bi dafa mel ne lépp xale bi daf ko jël yan ko ko.
Waaw, combat bi nag moom mënta
Maanaam daal lu dis ci kawam la, dafa mel ne loolu nga doon bëgg a wax.
ci gàttal combat bi mënta yomb.
Luc Nicolaï tamit nga am yoo ci waxoon, Cheikh Bara, mu mel ne Luc Nicolaï moom mi ngi ci guddi gu bët setagul de.
Waaw, léegi nag waxuma woon bu mu fekkee damaa waxoon ne fàtte naa ni ma ko waxee woon, mais bu fekkee damaa waxoon ne day nekk ci ay fitna wala yu mel noonu, loolu ñaanalu ma ko ndax Luc Nicolaï ku baax la te dafay fay ay nit ñuy liggéey, kon donc mun ñaanalu ma ko muy nekk ci benn problème.
Non, waxe woo, da nga junj rek kay. Mais Luc war na Cheikh seeti ay Cheikh Bara de, ñu est-ce que waru leen seet si ngeen, parce que Luc at yi mujj lu mu sumb du egg la lu mu.
Waaw, ñaanalu ma ko mu nekk ci benn problème. Waaw, léegi nag ñi koy xeex dañ koo jege lool. Waaw, ñi koy xeex dañ koo jege lool lool lool, te loolu moom war na si xam dara, te itam ñoom ñoo koy suuxal ci wàllu yoon. Voilà, loolu moom moo am. Bi ci des mooy léegi bi mu génnee ci kaso bi ak bi mu bëggee tëgg làmb ji dafa jege nit ñi am seen produit te nekk ay sponsor yu mag, mën a génnee ay millions yu bari. Nit en général affaire yoon noonu nangam nangam pour nga set fi ba mën la wóoluwaat carrément dafay xaw a jafe. Moom combat bi puus gi mu puus sax man gëm naa ne intérêt la bu mu ko naqari. Waaw, mais na gën a xoolaat boppam bu baax ci mystique, ci staff bi muy àndal, surtout nag ay wujjam ci làmb ji. Am na ñu bari ñoo xamante ne tey ñëwu Luc Nicolaï ci làmb daf leen di gêner. Ñu ngi liggéey luñ mën pour moom bu mu tegate tàngam ci làmb.
Léegi Modou Lo mi naan dafa ragal nag, bëggul bëre.
Modou Lo de ñaar mën naa nekk nag. Modou Lo mën naa gaañu, mais Modou Lo xaritu Luc Nicolaï la, mën naa am sax mu porter problème bi. Waaw, loolu mën naa nekk.
Am na ñu ko njort.
Mën naa porter problème bi mooy gis na ne difficulté am na te Luc ak Modou Lo dañu yàgg. Yaakaar naa ne 2011 wala 2010 ak léegi làmb ñu ëpp yi fi Modou Lo bari Luc Nicolaï moo ko tëgg. Dañu am ay relation. Mën na porter problème bi, maanaam mën na nekk ne moom gaañuwul sax, mais comme làmb ji dafa nar a am problème baal toor bi mbër mi dafa gaañu moo gën a yomb la yeneen yi si des. Voilà, te dafa am yu bëri yoo xamante ne bu fekkee mbër dafa gaañu, kooku moom dafa gaañu jeex na, mais yeneen problème bu ci amee expliquer ko rek dafa jafe. Voilà, il faut loolu daal moo gën a yomb, man loolu laa yaakaar
Yow ñaankat bi gàllaaj amu ci dara. Est-ce que Ama gi jekku ko ci gàllaaj ak yooyu comme moom moo daan jekku gaa yooyu daf mel.
ci wàllu kii. Non, Ama daal lu wóor daal mooy kuy daan nag xaw ma ko, loolu moom mbirum Yàlla la, du ma si dugg. Mais combat bii du yomb ci Modou Lo. Waaw, loolu moom xam naa ko, te képp kuy suivre làmb di nga xam ne combat bi Modou Lo mën na si génn de, mais du yomb si moom.
Waaw, kon ñu yem ci foofu.
Waaw.
Mi ngi noonu. Kon Cheikh Bara waxoon na ko, Yàlla sunu borom dogal na ko, combat bi amul, waaye nag moom nee na fi mu ko tegoon rek mooy ci analyse ak xel ak xalaat.